Billahi min ash-shaytaani fi kulli mawdihin wa fil awtaani. Bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana al-uda bada sayyidina Muhammadi wal Ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu luqad waj'alhu dakiran wa shakiran abad waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ate bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawma bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saliou Sy di leen ko andil. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy lañu leen digoon démb ne daañu leen andil tey lenn ci firnde yi wane ne Sëriñ Tuubaa kiimtaan la ci kiimtaane sun borom yi. Te loolu moo ko bindal boppam, wax ne: baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Wér na wala leer na ci képp ko amu ko wilaayatu ci sun borom ne man de kaawteef laa ji kaawteef yi sun borom yi. Te loolee mënees na ci andi firnde yu baree bari, waaye dañ ci barkeel rek, ndax kiimtaani Sëriñ Tuubaa géej la, te géej kenn mënu koo jeexal, ndax Sëriñ Tuubaa dafa mel ni moom kiimtaan ak xarbaax day tabiyaam, maanaam loolu da di dundam, ba ñi ko xamoon ak ñiy jàngat mbiram ñëpp miin nañ ko ci moom. Loolee nag bokk na ci loo xam ne dañ ko ciy jukkee, mooy lim daan séq ak naari gànnaar yi, ndax sëriñ bi dafa wax ne dem gim dem gànnaar, suñ borom daf koo xamal ne ko foofee kat dafa am ñu ma fa liggéeyaloon ba am sama ngërëm, ma jox leen ay cër yoo xam ne ni ña leen fa nekkal léegi yeyoowuñ doona la, te man duma may di jëlaat, ma bëgg nga dem jëli ko. Moo tax mu bindal boppam ne képp ku yaakaar ne sama demuk gànnaar dafa bokk ak sama dem ci géej gi, ab dof nga te it ku réer nga. Dem gi ma dem gànnaar de, sun borom daf ma bëgg teeyalal sama dundu te jox ma fa ay ndaxañteef yoo xam ne ni daf ma ko fa dencaloon. Loolu moo tax mu bind wax ne: man wanna sayri xibba aami ak sachi misla masiri rasa aami jayshasi sabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tatyibul Ali lil umra lam yaku sayru ak sasin siwa jaza man li xaala ba'du wahdanan jaza. Sëriñ Moustapha Saliou tamit wax na ne bokk na ci la taxoon tubaab yi di ko fa yóbbu mooy yaakaar ne bu fa demee dana jébbalu ca naar ya, ndax ñoo jàpp nit ku ñuul dafa complexe nit ku weex, wala bu jébbaluwut ca ñoom it, bu fa demee bu ko fa nit ñi fekkee danañ ko fa bàyyi, ndax danañ gis ñu ko gën a doon ay sëriñ, doon nit ñu weex. Kon complexe boobu bokk na ci li taxoon tubaab yi yóbbu ko fa ngir mbiram ak li muy woote jaaree fa fay. Far bañ demee safaan ba am, ñu gis kàngam ya ak kilifa ya fa nekk yépp faf jébbali ci moom, doon ay taalibeem. Waaye nag loolu tax na liñ doonoon borom yi xam-xam te doon ay sëti wàll yi, tax na ñu daan nattu ci sëriñ bi lu baree bari bala ñoo joxe seen bopp, daa nañ ko def. Sëriñ Moustapha Saliou nee na sëriñ Souhaïbou nee na ko am na ñetti naar yoo xam ne ni ba ñuy jógee gànnaar ñoom dañoo def listixaar, maanaam dañoo nattu sëriñ bi laata ñuy jóg, daal ne kenn ku nekk na wax ne nangam laa bëgg a reere bu àggee ci sëriñ ba ci guddi gañ fa njëkk àgg. Kenn ki ne man de ganaar laa bëgg a reere, ki ci des ne man meewum gëlëm laa bëgg a reere, ki ci des ne man ca reeru boppam ba laa bëgg a reer. Ne damañ agsee ba ci guddi ga, am ko yenu booli di laaj ana diw, muy turu benn naar ca ñoom. Mu ne ko maa ngi nii. Mu ñëw tegal ko booli ba ne ko sëriñ bi nee na sab reer yow dong. Bañ demee ba ci kanam am keneen ku yenu ndab di laaj ana diw, mu ne ko maa ngi nii. Mu tegal ko ko ne ko sëriñ bi nee na sab reer yow dong. Mu ubbi ko muy meewum gëlëm. Ka ca des moom toog na ba naagu sax ba suuf sedd ba fajar di bëgg a jot, mu dégg kuy woote naan ana diw, mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko kaay wuyu sëriñ bi. Nee na ba mu agsee sëriñ bi daal di koy puus ndab loo xam ne nii ba mu ko ubbee laa xub daqaar buñ def jar la ca fekk. Sëriñ bi ne ko ñoo ci doon xewlu, sab reer yow dong. Nee na mu ubbi bëgg a xewlu, sëriñ bi ne ko déedéet, fab ko yóbbu ca say morom. Nga xam ne ni seen listixaar googu tax na fa lañ jaaree ba jox seen bopp Sëriñ Tuubaa. Am na beneen naar boo xam ne dafa ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa jox ko addiya, comme sëriñ bi daawul yittewoo alal, Mu teg ko mel ni ku ko doyalal. Naar bi it xalaat ci xelam daal ne sëriñ bi xanaa li ma ko jox da koo xeeb. Sëriñ bi daal koy xool muñ daal ne alam ya'lam bi anna Allaha yara, daal ne ko Yàlla gis na ko. Am na beneen naar bu tuddoon Abdullahi Salim, ko yàggoon a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa la sax, bind na ci moom ay taalif yu bare bare. Dafa tawatoon tawat ji métti nag ba ay bokkam jaaxle ci moom. Bañ jaaxle ci moom daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko nag Abdullahi Salim sa taalib boobu rek dafa tawat. Sëriñ Tuubaa daal di bind aw kayit lem ko ne leen bu ngeen demee ngeen takkal ko ko. Bañ demee dañ ko ko takkal rek, Abdoulaye Salim daal di wér fa saasa. Ñoom it ñu ne lii nu mu mën a nekkee, daal ne nañ lemmi téere bi xool ba xam ban ismullaahil azam la ci Sëriñ Tuubaa bind. Bañ ko lemmee ñu fekk ci sëriñ bi bind ca bismillahi rahmaani rahim min qadimi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ila maradi Abdullahi Salim an uxruj anhu. Daal ne lettre bi mi ngi tukkee ci Xaadimu Rasul jëm ci tawati Abdullahi Salim ji, maa ngi lay xamal ne la génnal ci moom nu mu gën a gaawee. Am na beneen naar boo xam ne ni mi ngi tuddoon Ibrahim, moom dafa toogoon lu yàgg amul doom. Ay mbokkam ne ko tee ngaa dem Sénégal, am na wàll yu kawri woo fa nekk, kawri mooy ku ñuul, yaakaar naa bu la ñaanalee da nga am doom. Mu jógee gànnaar nag di yaxantu di def commerce ba agsi. Bi mu ñëwee, bi mu agsee rek fekk sëriñ bi am ñum yebal ñu koy gàttandu naan ana Ibrahim. Biñ àggee ci moom ñu ne kay yaa tudd Ibrahim, mu ne ko waaw, ñu ne kay wuyu sëñ moom, mu ne leen sëriñ bi waxuma ndax man Cheikh waxuma ko woon ne ko danaa ñëw. Ñu wër wër gisuñu keneen, ñu ne ko yow daal yaa fi tudd Ibrahim, kon yow lay wax. Ak pëseefu murit rek nga xam dañ ko yanu yóbbu ko. Bañ àggee cëppeel ko ci kanam sëñ bi, sëñ bi ne ko yaa Ibrahim inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Ismail, maa ngi lay bégal ci ne suñu borom may na la doom ji tudd Ismail. Daal di koy téye njaareem ay fan. Ba mu ko yewee muy yaxantuwaat ba mu àggee gànnaar fekk fa doom xale buy jàng raam. Mu laaj ñu ne ko kii de sa dooma, ndax yow da nga fay jógee ay weer ab diir, ñu gis ne sa soxna dafa tollub diggante. Bi mu amee doom it amuñu fenn fuñ la gisee, fuñ mën a amee ci yow benn xibaar, ñu tuddee ko sa xarit bu ñuy wax Ismaayil. Bañ koy wax loola mu xool mu tolloog bis ba ko Sëñ Tuubaa doon waxee wax jooju. Kon nañ ko yemale foofu, bu subaa ñu jàllaat ci luñ ci mën a dolli ci kawteef yi Sëriñ Tuubaa yi. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo cere ji waaw day sekki. Moo tax mu naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc ñii notar ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.